Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, woy leen di abonné wu ci Touba Mbella TV. Tey jii nekk ñoo ngi fii ci Ziguinchor, ànd ak le président Ousmane Sonko, mu jubale fi nga xam ne moo di bureau de vote am. Ginnaaw bi mu voté ba pare nag, yëkkati na fay kàddu yu am solo, ñu àndandoo teewlu kàddu yi.
Dogu nañu ci changer, waaye changement boobu pour mu am, il faut que Sénégalais yi génn wote. Wax naa ko ci campagne bi yëpp, surtout jeunes yi nga xam ne foo dem nu mu tuuti tuuti 5000, 10 000 jeunes dinañ topp sa caravane sur 4 kilomètres. Mais neen lii lépp baax na, waaye am na lu ko gën, mooy la carte. Fexe ba mu dugg ci biir urne bi, loolu moo fi jëlee régime bi. Régime bi daw ci caravane du ko fi jëlee, xeex ak gendarme ak policier du ko fi jëlee. Liy jëlee régime bi dëgg-dëgg fii mooy kenn ku nekk fexe ba dugal bulletin ci urne bi pour sanctionner le régime. Kon ñu ngi profité lancé waat appel sénégalais yëpp nag, waxuma waa Ziguinchor, waaye waa Sénégal yëpp laay waxal fi mu toll nii, parce que bi may ñëw dañ ma ne ñi génn gum pour woter dafa néew trop. Daanaka liñ ma jox ci ay lim sax, bu dee loolu moo confirmé wu, dina doon loo xam ne gëw ma ne ci histoire élection Sénégal mus naa faible noonu. Su dee nag Sénégal liñ ñu woon ci campagne bi dëgg la ci ñoom, jàpp naa ne amul dara lu war a mën a justifier que du ñu génn wote ba nga xam ne fii ak 6 heures, 18 heures dinañu dépasser 50 wala 60 % ci taux de participation. Ndax bu ñu toogee seen kër yi, loolu Macky Sall ak nguuram lay arrangé, parce que ñoom ñi ñuy jox xaalis pour ñu wote, ñoom dañuy génn. Waaye ñi nga xam ne ñoom seen xalaat ak seen xel rek la ñuy demee pour wote, nga xam ne ñooy tànn, te lu ci ëpp ñun la ñuy tànn, ñoom ñooy faral souvent di toog ci kër yi ak ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Moo tax ñu ne leen ñun de li ñu waroon def, def nañ ko, mënuñu def lu weesu lii. Bu dee nag dañoo bëgg Macky Sall wéy wéy toog ci dëkk bi, wala mu am sañ-sañ ne day def troisième mandat, nga xam ne bu ko fi waxee, ñi wote jiwul woon pour dagg loolu, ñoom ñooy njëkk a génn dañuy dem xeexi. Moo tax ñu ne leen am na lu gën a yomb xeex, mooy ñu fexe ba tey jii Macky Sall ñàkk assemblée. Te li koy andi mooy wote, du toog ci kër yi di commenter, du topp ci gannaaw caravane. Amul lu ko mën a justifier, du taw, ndax ñun xamante nañu biir Sénégal, kenn ku ne ci ñun li ko yitteel dëgg-dëgg, buy taw wala mu naaj ba tàng jërit, di nga génn dem doxi ko. Kon fii la ñuy xamee fu mbir mi toll ci Sénégalais yi, te am nañu yaakaar ni toll na leen fu sori. Gëm naa ni vote bi day door dong, defe naa eggaguñu midi. Gëm naa ni fii ak 18 heures fépp ci Sénégal nit ñi dinañ génn massivement voté ba ñu am taux de participation bu raw bi ñu amoon sax élection présidentielle. Loolu bu amee rek, man gëm naa ni nguuru Macky Sall jeex na. Ma ciy profité nag ci wax ni ñu ko gisee nii ci centre de vote HLM bi, jàpp naa ni noonu lay demee fépp ci Sénégal, ci tey, ci dal ak ci jàmm, parce que wote jarul xëccoo. Lépp lu ñu leen mën a may ñoom mooy xanaa li ñuy def ci koñ yi di essayer jënd nit ñi, waaye ci bureau de vote yi ak ci centre de vote yi am na loo xam ne kenn dootu ko may kenn. Moo tax ñu ne leen am na bu ñu njëkk boo xam ne kenn du ko nangu, mooy li ñuy wax transfert d'électeur. Wax nañ ko, waxaat ko, jox nañ ko consigne suñu ndaw ñëpp. Fii koñ bu nekk ñi fa dëkk xamante nañu. Kuñ fi transporté fii Ziguinchor, am nay kaar yu bëri yu fi dugg dem si guddi. Man am na ñu ma ci xam ñoo xam ne dëkkuñu Ziguinchor, xamuñu Ziguinchor. Élection locale lañ leen njëkk a duy ci ay kaar andi leen. Booy am na ñu def ak ñoom bii pa andiwaat nañ leen. Ku dëkkul ci koñ bi du voté ci koñ bi, loolu moom na leer. Ñaareel bi mooy nañu fexe ba li code électoral wax nañ ko respecté. Bu ñu ne bulletin yi dem na ba manqué, nañu fexe ba bulletin yi nekk à jour. Bu manqué, ku dem ba bulletin commencé wàññeeku, nañ ko sololaat ba mu toll ak ñeneen ñi. Mais du ñu nangu ñu naan rupture de bulletin am na, parce que ñoom bu ñu demee ba jaaxle ba jàpp ne dañuy ñàkk, dañuy saboté. Defoon nañ ko 2017 Touba, waaye fii duñ ko fi def. Touba duñ ko fa def, Dakar duñ ko fa def, feneen ci Sénégal duñ ko nangu. Ñetteel bi ma leen di wax mooy intimidation yi yooyu ñuy essayer. Léegi laaj ngeen ma ci nasaraan ni dégg ngeen ay waxu nervi yi ñu dugal Ziguinchor. Fii nag suñu dëkk la, te dinañu xam ni ñoo ko moom bu soobee Yàlla. Suñu yeboon 100 car ay nervi dugal leen Ziguinchor, wax naa ni élection bi am na loo xam ne buñ ko defee tey lay mujje ñu def ko, te ki koy def xam nañ ko, waaye bu ko defee moom ci boppam dugg Ziguinchor dina ko jafeeti, ndax suy def li muy def moom bañ na ba du fanaan Ziguinchor, dem ci guddi fanaanu fi. Kon la ñuy def, dañu foog ni nit ñi mënuñu koo régler, waaye mën nañ koo régler, te jël nañ toutes les dispositions.
Mais ma anticiper si nii lu am rek seen responsabilité la, parce que élection la ñu wax, voté la, situation citoyen bi nekk day jóg dem tranquillement bureau de vote am, voté, dem ñibbi. Loolu jarul nervi, jarul xuloo, jarul xeex. Ñun ñi ñëpp suñu voté par dañuy dellu suñu kër noppalu ba ngoon ñu déglu résultat yi. Loolu warul am problème dañuy indi fii ay kaaru nervi. Di ñaan nguur gi nag, quel que soit lu am ngoon, nañu accepter li nga xam ne mooy la décision des Sénégalais, nañu respecter le verdict des urnes, parce que sàcc élection dootuñu ko nangu Sénégal. Macky Sall na ko xam, 16 mois moo ko dese ci réew mi, mu takk bagaasam abal ñu, na respecter li nga xam ne mooy la volonté des Sénégalais. Je vous remercie.